Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission Ci ngeen bokk, maag gaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci ngeen bokk. Kan ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di Ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission Ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu Ci ngeen bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission Ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission Ci ngeen bokk, maag gaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci ngeen bokk. Kan ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di Ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission Ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu Ci ngeen bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission Ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Ndeke yoo kum neex nga bokk ci. Ki ci bokk ngi nii di Oustaz Ababacar Sylla, moom la ñu àndal, borom émission bu mag boobu yi nga xamante ni mi ngi am samedi bu jot. Waaye yaakaar naa ni spécial tabaski gi muy waajal fii di ku ko tardé, ah, da nga tardé lu rëy rëy rëy. Moom la ñu àndal, muy ab sëriñub daara nekk foofa sa Malika di fa jàng waaye di fa jàngale. Fas yéene waxtaan ak moom nag waxtaan wu ama ama am solo. Bokk na si Ousmane Sonko, le premier ministre bi nekkoon si Afrique di ko wër, nam ko doon wëre ak Sénégal yi nekk fii, ni ko nañ ko niñ ko gisee. Loolu lépp imaam Ababacar Sylla daañu ko laaj. Danañ ko laajit si taxawaay bi nga xamante ni président Bassirou am na ko si liñ dialogue bi ñu jógee, tëj nañ ko, yooyu yëpp ni mu ko gisee, incha Allah rabbi daañu ko si laaj. Waaye dinañ ko laaj si carte gi nga xamante ni am na si tabaski gi, këri carte SB STB ak ñooñu seen dañuy joxe ay xarit tabaski, carte xarit tabaski yooyu dinañ si dikk. Israël seen ñi nga nekkal ñi ngi joxe ay xarit tabaski, ñoom it deer ñi ngi joxe ay xarit tabaski. Imaam Abba, imaam Lamine Sall bu Louga, démb Sohibou Diop dalaloon na ko, waaye daal nee na li mu ànd mooy góor jigéen ñii ñiy bëgg a criminaliser di ko di leen tëj day yokk ak góor jigéen. Am na góor jigéen ñoo xam ne sax bu ñu nammee góor dañuy def extra rush pour ñu mën a tëj ci kaso pour ñu mën a gisi góor jigéen. Waaye nee na nañ leen génn, tàpp leen, takkal leen brassard si lii la ànd. Lii lépp fas yéene nañ ko waxaat waxtaan ak imaam Ababacar Sylla. Imaam, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Serigne Assane, salaamaaleykum. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Solution TV yëpp, waaye di nuyu mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñooy topp seen émission Ci ngeen bokk, di rafetlu tomb yi nga xam ne cité nga ko yëpp, am solo. Wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Macha Allah.
Waaw.
Imaam.
Naam.
What xbet?
Waaw.
Loolu këru kartukaay la, mi ngi dimbali nit ñi ci tabaski de. Loolu de moom xanaa kontaan nga ci.
Déedéet.
Déet waaye imaam.
1xBet këru carte la goo xam ne dégg naa ñu ne dafay joxe ay xar. Waaye li wér mooy ku mu jox xarit amoo tabaski.
Waaye déet waaye imaam.
Waaw, xarum xbet daganul. Mooy xarum carte, waaw.
Daganul.
Xarum carte daganul. Te moom waxuma ñàkk a dagan, waaye yàpp wi ci boppam daa xaraam.
Yàpp carte bi.
Xam nga mën nañ laa wax amoo tabaski mais am nga yàpp.
Waaw, loolu la ñuy wax.
Moom da nga dul am tabaski ba pare yàpp yu xaraam ci yow su dee da nga koo gañee. Xam ñoom dañoo teg ay xar pour ku koy gañe. Xar moomu boo ko gañee, non seulement amoo tabaski, mais boo lekkee yàpp wi lekk nga lu xaraam. Xam nga kon ñooñu ñi ngi def musiba ci pénc mi.
Ñu ngi def musiba kay kon.
Maanaam ñoom amuñu njëriñ te ñi ngi lor.
Amuñu njëriñ te ñu ngi lor.
Waaw, man d'accord naa nga ñàkk njëriñ ba pare nga bañ a lor. Mais yow benn amoo njëriñ, ñàkk njëriñ gi mooy lan? Mooy ku la jëfandikoo du ko jural yiw ci Yàlla. Benn ñaareel bi ci des, yow ku la jëfandikoo day loru, parce que ab lekkkatu riba safara la jëm. Loolu alxuraan a ko wax de. Nee na kuy lekk riba safara nga jëm. Yonent ñëwaat confirmé waat loolu. Waaw, koo xam ne la mu lay jox boo ko lekkee mu reesee safara. Ba pare moom la mu lay jox boo ko defee amu ci tiyaaba. Kon 1xBet dafa waroon a génn ci tabaski ba set wecc.
Waaw imaam.
Na dem ca caaxaan ya.
Na dem ca caaxaan, mais man damaa gis benn borom xam-xam wax si mu ni.
Waaw.
Mi ngi mel ne rek ñu ne lii bala nga ko am da nga daji coono ba am ko. Bokk ci.
Waaw.
Bokki daji coono ba gañe. Soo gañee nag ñu jox la li nga gañe.
Ñun la loolu kiiwul comme ça exemple ñu ne làmb ji, xam nga làmb carte la. Dañ lay booleeg sa morom ngeen di dóorante.
Waaw.
Ba nga gañee, boo gañee carte la.
Yow ku la wax làmb daa dagan, boo ko nattee foofu du wéy di làmb daganul.
Non, damaa dégg muy wax loolu rek.
Ah waaw, mais làmb daganul.
Après mu ni ma, après mu ni it même tey jii boo woowoon ñaari nit.
Waaw.
Laaj leen benn aaya. Neen ku ko trouvé ma jox la carte, loolu carte la.
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Am ñoom ñaar kii wax perte, kii wax gagné, nee na nga jox ko xar mi, loolu carte la. Nee na kon carte dafa yaatu.
Non, koo xamul carte.
Ah, lan mooy carte?
Xam nga carte mooy lan? Carte mooy nga teg 1000, ma teg 1000. Ma gañe, yow boobu nga perte. Waaye man sañ naa woo Assane ak Chouaïbou. Ma teg sama 2000. Ne maa ngi leen di laaj ban baat moo gën a gudd ci alxuraan. Ku ko wax ma jox la 2000.
Ah, loolu du carte.
Déedéet. Yow boo waxee ma jox la 2000. Chouaïbou pertul dara parce que tegul dara.
Kon wat ak si bet fi mu ne xar yi muy joxe bu fekkoon tegoo dara xar yi dagan na.
Ah, mais xar yi da ngay dugal dara. Ñu wëndeel. Ñu boole la nga dugal ak li ma dugal, li Chouaïbou dugal yëpp dajale ko jox saa njóow.
Mu dem lekk toog jàpp.
Mu dem lekk. Man gañewu ma ba pare sama xaalis dem na. Bi ma la woo tegal leen nag yéen ñaar. Yow dëgg la gañewoo. Mais sa dërëm demul.
Waaw, loolu jar naa leeral kon.
Sa dërëm demul.
Façon carte bi la gars yi comprendre.
Voilà, carte day am bii gañ, bii perte. Ku joxewul dara boo gañewul pertoo. Loolu mooy
Kon kay bu ñu dugg làmb kay boo ñëwee doo joxe dara da ngay bëre rek.
Làmbu waa ji da leen di woo yéen ñaar teg 10 million wala 100 million ne ku daan yaa moom.
Moo leen di tegal. Ne ku daan. Ah waaw, loolu moom.
Loolu araamalul làmb. Làmb li ko araamal du xaalis bi ñu leen tegal am ko gañe, déedéet. Làmb bu ñu naan la dafa xaraam, gars yi dañuy golobal ay fee yu bëri dajale ko.
Boole ko.
Ne yii yëpp nag soo ko dajalee da lay jox lu xaraam.
Wax nga dëgg.
Dañ naan la waa ji day simmeeku ba ne dung. Dañ naan la waa ji day faat ay waxtu julli. Dañ naan la mbër yi dañuy dóorante ci kanam. Xam nga dóor ci kanam sharia da koy tere. Yonent salaa salaam dafa ne bu kenn dóor ci kanam. Xaw ma nan la ko waxeeti, ida daraba ahadukum falyajtani bil wajha. Nee na kuy dóoranteeg nit ci yéen na ko moytoo dóor ci kanam. Ñu ne làmb day am dóorante ci kanam di toji bët ardu nit ñi kontaan deret ji di tuuru. Làmb day am faat waxtu julli, góor ña ak jigéen ñay jaxasoo. Yooyu nag la ñuy dajale ni yii yëpp boo ko seetee ba ci biir, plus njabarante gi. Te ñoom njabar gi duñ ko nëbb. Nit day toog ne la yóbbul, voilà, yóbbul ma ko ci sëriñ sàngam.
Xaatim yi ñu joggeeg. Xaatim yi ñu joggeeg.
Voilà, ñu takk la. Ñee di joggi alxuraan, ñu di ci def lu nekk. Fee yooyu la ñuy dajale, mais bu doon rek nga woo ñaari nit, ñoom ñu mbappat fii nga jox leen xaalis. Ñu sàmmonteeg li ñuy sol ba seeni awra du feeñ. Sàmmonteeg waxtu julli ba duñ ko faat.
Comme ni ñuy def bu ñuy entraînement rek.
Jeex na.
Dañuy sol blouson yi jot.
Sol blouson yi jot. Bu julli jotee ñu julli.
Xam heure yi ñu koy def.
Te duñ fa jaxase ay góor ki jigéen. Duñu njabarante ci seen biir, kenn mënu ko araamal. Waaye nag bu dee yow da ngay teg 1000, ma teg 1000, Chouaïbou bu teg 1000, Saa Njoogu teg 1000, ñu dajale 4000 booleeg bu Saa Njoogu muy juróom ñu jox ko ko. Looloo xaraam.
Kon daan war ex bet nañ si jóg.
Dafa xaraam ku ñu jox ci xar yi lankal, boo ko lekkee non seulement amoo tabaski mais am nga bàkkaar.
Amoo tabaski ba pare dolli si am nga bàkkaar te amoo yàpp sax dolli sax.
Waaw.
Loolu mooy wan wan si bes.
X.
Wan x bet.
Waaw.
Wan x bet ñu say say imam.
Naam.
Léegi li si des mooy Israël. Moom de ki leen toogal fii. Jël na xaalis jënd ay xaram yu bari di dimbali jullit yi.
Waaw.
Jullit yaa ngi leen di ñaanal bay jooy.
Ñàkk jom.
Ñaan Israël.
Jullit yi koy jël.
Ah.
Waaw, ak Israël yi leen koy jox.
Ah waay waay, déet waay imam.
Waaw, maa la ko wax.
Tabaski gii. Borom kër yi jaaxle woon.
Maa la ko wax de. Waaw, ñaar doo nga ci dajee de, ku ñàkk ngor ak ku ñàkk jom.
Ak ku ñàkk a xam.
Waaw, ba tey ñàkk xamang ci xëy na, mais man jàpp naa ne ñàkk xam mënta amati. Israël jàpp sa mbokki jullit, di leen rey, di tuur seen deret, di jël seen alal, di jël seen suuf, ñëw jox la ko nga kontaan. Mi ngi mel ni nga dugg solution jàpp Assane Mesere, dóor, tëj, nangu téléphone am, toj bopp bi, takk ba mu dëgër, yeew, nangu yépp, ñëw jox ko Chouaïbou. Chouaïbou kontaan na, non oustaz yaa baax. C'est-à-dire loolu, est-ce que Chouaïbou man seetaan gi moom, seetaan gi dañ ko war a régler d'abord. Seetaan gi mu la seetaan ñu lay malmené, moom dañ ko war a régler. Yemutu ci ñu nangu sa alal ñëw jox ko ko mu kontaan ca ba pare ne la sama mbokk nga. Non, mënta nekk. Maanaam Israël lii muy def nii Palestine, ku ci teg bët ñu pare dajale ab xaalis ñëw jox la ko nga jël ko, yow complice nga, yow ci yahud yi nga bokk. Billaahi, ku ko jël ci yahud yi nga bokk.
Allahu akbar.
Israël man kan lañ mën a jox xar nga xam li fay xew nga nangu xar mi, nekkal imaam, nekkal ustaas, ku ñàkk ngor nga.
Waaw, mun neexut a layal ñoo ngi nii de Est-ce que lii neex naa layal tamit?
Daraay ngor doxul ci yow.
Kenn mënu koo layal. Ambassadeur u Israël bi, xam nga li ñu koy laaj? Xar yi muy joxe, na ko dajale joxal ñu ko waa Palestine.
Waaw.
Ñooñu ko gën a soxla fuuf.
Ñooñu gën a sonn julliti.
Li avion bi naaw ba yegg si fii di ñu ko jox te ñun amuñ benn problème. Waa Palestine xoola, dañoo xiif, amatul mag amul ndaw, ñépp ay yalwaan. Dañuy ñëw di leen may ay lekk ñu koy giiroo.
Oh.
Te lekk yi ñu leen di toggal, maanaam ay xeeti supp yoo xam ne kenn mënu la koo wax.
Waaw, foofu la Sëñ Muntaxa yónnee woon xaalis bi wala?
Jeex na.
Gis naa ñu ne togg fa di leen tibbal ñu rang.
Dañuy xëccoo ñam yi.
Waaw.
Ngir bëgg lu ñu lekk. Kooku nga romb leen fa ñëw Waaw, ñëw naan dag ñuy sédd fii ay tabaski, te yow coono boobu yow yaa leen ko teg.
Ñuy di fi séddale ay tabaski.
Moo tax ma ne ñi koy nangu du ñu ay gor, nañu waxante dëgg.
Te pourtant ay Sénégalais jël di leen waxal naan leen yàgg nañ koo def depuis mille nangam nangam.
Dëgg la, daan nañ ko def.
Di leen taaw yi.
Daan nañ ko ya chaque année ñu def Chaque année ñu def ko, mais man dama jàpp ne nag daa yegg ci jamono yi na doy.
At mu jot ñu def ko, waaw. Na doy.
Bu njëkkee xeexang la woon nag, xeex la. Donte booba rafetul woon ñu jël ko, mais léegi dafa gën a flagrant parce que léegi dañ ne ñoom dañ bëgg a effacer Palestine. Loolu kay leer na.
Palestine mooy jullit yi.
Waaw, jullit yi. Nee nañ dañ leen faa bëgg jëlee, ñu jóge fa, effacer leen, ñu jeex tàkk.
Dañoo bëgg a effacer jullit
Tant que jeexuñu du ñu bàyyi. Assane, ay millions yi millions yi Palestine ñoo génn dem wuti fu ñu muccalee seen bakkan. Ñenn ñi seeni immeuble la ñuy xëy di mab, di mab bi juma, di mab lépp. C'est-à-dire kiy def lii, yow ban mbokk la war a xëcc ak yow? Man de wax dëgg Yàlla, ñii ciy jël nii, man buñ dee ay sénégalais, di ay jullit, di ay gor, man dinañ ma jaaxal. Sëñ bi, dañ am jom tuuti. Tabaski benn fan la.
Billaay, benn fan la.
Xarum Israël nan la ci ab jullit mën a wékkee ab xalaatam? Man laa xamul.
Ah, doy na waar.
Gore leen waay. Barki Yàlla, ñi dañoo jeexal xol.
Ah, doy na waar de, imaam.
Du gor de.
Kon nag wax dëgg Yàlla, yii di ay caaxaan nañ ko bàyyi. Ay jullit lañ ñëw di dimbali ay jullit a nga dëkk ak ñoom, ñuy not jullit yooyee. Liñ ñu mën a dimbalee mooy jullit ya nekk foofa, nañ leen may jàmm.
Ah, ñëw di la jox. Képp.
Buñ leen mayee jàmm rek, may nañ ñu jàmm.
Moo dàq xar mi foofu.
Waaw, waaye buñ leen mayut jàmm, bëgg ñoo may jàmm mënta
Doy na, waaw, ñu ne leen doy na de.
Kon seenum xar sa biti.
Jël leen seenum xar ca.
Ñu ko jëloon nañ ko delloo ji.
Wallaahi.
Wala ñu dàq ko mu génn. Wala ñu sarxe ji
Ku ko ci lekk de, yaag Israël a bokk bakkaar bi.
Ku jël xar mi.
Waaw, man xaw ma lii sax ndax nit ñeme na koo jox njabootam.
Kon ku si Ku si yor xarum Israël, xamal ni complice si nga.
Delloo ji. Complice nga de.
Yaag waa Israël a yem. Li ñu leen di toppee ëllëg mën nañ la koo toppee.
Waaw.
Ay daan mën na la see topp sax.
Waaw.
Ndax ay jullit lañ jàpp di leen fitnaal, di leen toroxal.
Waaw.
Nga war a toog di jooy di ñaan Yàlla.
Wallaay.
Pour loola daal di dakk, yow ngay taxaw di bànneexu.
Ca alal
sa ñi leen di toroxal. Bay sant Yàlla ba leen di ñaanal naan Yàlla na ngeen am ndam si kaw jullit yi.
Te seen ndam mooy toroxal Palestine.
Waaw.
Loolu de musiba dëgg la.
Man sax xar mu may jëndaat dinaa ko xool ba xam xar mu muñ jële si Israël, si waa Palestine.
Jógewul Israël.
Waa ñii lañ ko jëlee jaayaat ma ko wala.
Yàlla tere ñi kay bu ko xool koo koy fi kay xar mu fa jógee bokk.
Waaye Sénégal yeewu leen, bàyyi leen li ngeen nekk, xiifu leen xiif boo xamante ni dina tax ngeen def yenn yi.
Dëgg Yàlla ci benn fan.
Imam. Der ba tey xar yi.
Waaw, xarit yeer yi.
Waaw, gouvernement bu Sénégal ñoom de dañoo gis ni am na ñoo xamante ni seeni jëkkër nekkuñu fi.
Waaw.
Am na ñoo xamante ni mage nañ, am na ñoo xamante ni seen salaire xaj na buñ ko fayee ko, buñ ko jëndee xar day jeex tàkk.
Dëgg.
DER daal di génn ay millions dem jënd ay xar, la mu ko jënd nag mu ñëw lebale leen ko loolu yi. Mu ne ku andi nangam ak sa carte d'identité teg ko si lu wóor ni man ngaa fay, dinañ la lebal. Weer wu dee nga ñëw fay ba xar ma mat. Am na nag ñu dem leb, ñu si ëpp lebi nañ. Daanaka ren daanaka ñëpp am nañ xar. Waaye nag am na ñu bëri ñu génn ni loolu dafa xaraam, am tabaski kenn du ko leb, te du dëgg du yoon.
Déet, ñoom it ëppal nañ di. Dana ko ëppal nañ di. Dañuy wax ne charia moom lebloowul kenn xar.
Lebloowul kenn.
Déedéet. Waaye terewul ku ko leb.
Ah, lebloo wuñu.
Kenn.
Waaye terewul ñu leb.
Terewul, waa déedéet. Parce que du farata ba mu naan la na nga ko leb, du farata. Danaan la boo mënee nga def, boo mënul nga bàyyi. Soo koy leb yaa koy sas sa bopp, du la ko tere. Su dee mën nga fay, danaan ah bismillah, soo lebee de sa affaire la. Am na boroom xam-xam yu wéral ne tabaski soo amee yaakaar a fay mën nga ko leb.
Boo amee yaakaar ni da nga ko fay.
Waaw. Te nag charia tegu la ko. Charia moom ba nga ko amul, moom la ci rocc loxoom ne la teggil na la ko. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Fee mu ne laa yukallifu llahu nafsan illa ma aataaha.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla nee na du ma teg benn bakkan lu mu yorul wala lu ma ko joxul. Du ma tegit benn bakkan lu mu àttanul. Léegi nag yow boo gisee ne man ab liggéeykat laa, tabaski ñu ngi koy def la 7, mais ñun le 10 la ñuy jot suñu salaire. Nga leb xar mi ne ko buñ jullee ba pare ma fay la. Ñu julli ba pare nga jot sa salaire fay ko, dara nekku ci.
Charia imposé wu la ko, tegu la ko, mais boo ko defee du la ko tere, parce que ak jaamu Yàlla la, mën naa nekk. Bi ci des, gis nga nii ko DER defee.
Acte bi.
Acte bi.
Gouvernement bu Sénégal ñu ni moo ko def.
Waaw, nii mu ko defee.
Opposition bi taxaw naqarlu ko ni lii yoon da see war a taxaw saytu ko. Ndax DER doon kër gu war a leble xar.
En tout cas nii ko soxna Aïda defee de moo gën nañ ko daan defee.
Maye.
Xam nga nit ñi dañ defe ne DER mi ngi door a dugal loxoom ci tabaski. Aïda dafa changé formule bi. Xam nga Sénégal léegi manipulation bi daa bëri. DER yàgg naa dugal loxoom ci tabaski, mais xam nga nan la daan def? Moom ñi yore gétt yi di yar xar yu baax yi, yu cher yi.
Waaw, kuy yu mag yi.
Ñooñu la daan accompagner, di leen garanti ci banque yi. Ñooñu di jënd ay xar di jaay, di am seeni bénéfice.
Jaay lu cher.
Waaw, loolu la DER daan def. Aïda dafa ñëw wàcce ko ci ñi ci gën a suufee. Moom au lieu mu dooleel gaa yële, garanti leen ñu leb ci banque def nangam, dañu jël xar yi pour mu yegg ci ñi gën a néew doole. Maanaam tey dañ koo jëlee ci xar yu cher yi ñu ko daan def. Ñu wàcc ko mu gën a jege population. Loolu doo nga tax mu bëri coow. Mais politicien doo nga am intérêt pour coow ci.
Politicien képp.
Kese, parce que xam nañ ne doxalin wii, wala boog ñoo xam ne dañoo yore xar yu cher yi, nekk ci gétt yu cher yi, di leb ay millions, di jaay ay xari millions. DER ci ñooñ la daan def. Xamu ne bu njëkk lu ñu ko daan tuddee? Géttu DER.
Géttu DER.
Géttu DER.
Wala loolu xanaa ñoom xamuñu loolu ñuy kaas li.
Journaliste yu bëri xam nañu, mais manipulation moo leen jàpp. DER, demal nga gëstu ko mbaa nga laajte ko, du tey la mës a dugal loxoom ci tabaski. Yàgg na ko def, mais da daan accompagner ña yor gétt ya.
Borom doole yi.
Ak di comme nii DER def garanti kii ci banque bi mu jënd xar yu suufe, di ko jaay par 100 000, 140 000 yooyu. Daawul demee nii de.
Kon de moom da daan ñàddal DER, da daan ñàddal Sénégalais yi. Gaa yi rendi.
Waaw, di jaar ci suuf.
Waaw, dañu daan
Mais domaine bii baax na. Lenn rek moo am. Nañu nangu ne charia tegu leen ñu leb, mais ñiy leb ñoo ko lebal seen bopp.
Ñuy leb ñoo lebal.
Ku mën a fay, su lebee baax na. Ku mënul fay bu ci dugg.
Bu ci dugg.
Ku ci dugg te mënoo fay, bu ëllëgee tamit luñ la teg ci àq yaa ko def, ndax bor ci diine la bokk. Boo ñëwee di leb si ne lebal ma 20 000, kañ ngay fay? Nga ne dinaa ko fay ci 3 weer, weer wu nekk 10 000, ñu bind ko. Kooku boo fayul, charia moo lay njëkk a topp. Amul dem ba ci yàgg nga naan non, mënuma ko, xaalisu état la. Boo mënul bàyyil. Loolu mooy dëgg.
Ba mun bàyyil.
Waaw, te ñoom it nañ fexe bu kuñ koy jox nañ am ay garantie ci yow.
Am nañu garantie ndax police, gendarmerie, préfet, nga indi sa carte photocopie, carte d'identité signé.
Déet, police ak gendarmerie du garantie de. Da ngay topp Assane Mesere. Au moins am na fu muy xëy, ma nga fay gagné benn 10 000 francs chaque weer. Mu leer na ne 10 000 francs bi chaque weer mën naa cee am 1000 francs.
Nag imaam.
Nit ki mooy présenté wu.
Moo naan danaa fayee ko nangam.
Looy liggéey? Yow nit dina ñëw di la leb, ana yow xamoo ko, xamula te wutoo ci moom information.
Mais de koñ bu ñu dem, chef de quartier baa nga fa, xam na leen.
Waaw, mais boo ñëwee di leb, noo tudd? Assane laa tudd. Loo bëgg? Xar laa bëgg. Ah, xar yi de 140 lay jar de, waaye da ngay avance 28 000. Nga ne waaw. Da nga koy fay ci 4 mois, 6 mois. Nga ne waa d'accord. Noo koy fayee? Da ngay liggéey. Waaw, maa ngi liggéey. Looy liggéey? Ñaata weer nga mën a dugal? Ñaata nga mën a dugal par weer? Nga ne temps laa mën a dugal. Ah, mbaa sa salaire mën naa génne lool? Waaw, mën na koo génne. Wala mbaa sa boutique mën na koo génne? Mbaa sa, ça dépend business bi ngay def. Parce que tamit munoo di gagner 20 000 francs par weer fa nga nekk, bëgg di dugal 20 000 francs par weer. Su boobaa DER da ko war a éliminer. Mais DER ku muy lebal daa war a xam sa situation par weer. Ndax yow mën ngaa génne li nga ko war a dugalal par weer, est-ce que xaj na ci sa salaire? Mais loolu ku ci bokkul nañ la ci bañ a dugal. Mais leb bi nii moom, gisuma ci benn problème.
Gisoo ci benn problème.
Déedéet.
Mais est-ce que ni ko Marème Faye doon defee gënut?
Mooy maye bi.
Marème Faye nii da daan wut xaritool nii yeew ko fii. Maam da ngay dem rek ni Marème ma yónni, ñu xool daal lay jox xar. Marème moo daan jox ñëpp xar, da ko daan mayee moom.
Waaw.
Ñi bëgg koo leble.
Waaw, loolu moom moo gën su mënee nekk.
Maye gi.
Waaw, maye gi moo gën. Wax dëgg Yàlla, lii dama ne baax na, mais maye gën.
Waaw, di jënd, jël xar yi rek di maye, di jël xar, maam xaalisu askan wi di ko jënd ay xar di joxe, di ko joxe Di ko jox say nit.
di maye. Déet, xaalisu waxuma Déet Assane, xaalisu Marème, waxuma xaalisu askan wi de.
say militant.
Marème warul may xaalisu askan Foofu laa jëm si woon nag.
Ma defu ko ren di moo tax ma yaakaar suñu xaalis la.
Moo tax ma ne la lee moo gën, mais mujj gi mooy problème. Xam nga mujj gi mooy fan? Bëri na ku naan su ren moom saa way tabaski gi neexul, dëkk bi dafa dëgër. Fekk Daa wékku woon.
Daawul jënd. Daawul jënd.
Ca xari Marème yi. Xam nga te Xam nga tey koo xam ne daa wékku woon ci xaru ministre wala xarub DG wala xaru Marème Faye Sall. Mais yow foog nga ne dëkk bi doxul.
Waaw, loolu nga yaakaar de.
Parce que jotatoo ci xar yi nga daan jot.
Daa jotatoo si.
Loolu mooy conséquence su wékku. Nit ki nan ko jàngal ni muy nappee. Man jàpp naa ne deer sax nii mu def da nga xaw a encourager nit ki pour muy yëngu ci dara.
Waaw.
Mën naa laa dimbali, mais du ma la dimbali dimbali bu yomb. Dama la koy defar par tranche. Da ngay fay. Ngay ñëw di fay ndànk-ndànk. Maanaam kooku sax di nga ko yokk jom. Mais ñëw rek yeewal kom xar. Su ëllëgee mu ne ah man de diw laay votel parce que moo ma yeewalum xar. Loolu dafay yomb trop trop trop.
Mais imam, keroog saa Njóogu dafa am lu mu junj. Mu ni comme ça tey jii dañ ni deer ka day leb lay xar, xar yu yem laa yu yem yu borom kër.
Waaw, waaw.
Ñu ni néew gi doole yi ku bëgg nga dem leb.
Waaw.
Ñun suñ classe gi toog na ah man de saa xar yi dañoo ndaw, xam nga mën ngaa ko dem.
Am na kay, am na
Ñu xool ne xam ay néew gi doole la ñoom, ñu ne man de damay dem nu mu mel baax. Dem ñu licencié leen jox leen ba pare. Ne bu gouvernement bi ne bu ko neexoon xam na ni kat ñii moom li leen si dugal mooy ñàkk a man.
Wallaay wallaay.
May nañ leen ko.
Wallaay ndeysaan.
Maam bañoon bañ Bañ dañ koy may sénégalais yi, nit ñi kërëb kërëb bi Assane Mesere mu am xar pare amaat jaay wala am daal di kii.
Acte bu fort.
Mais Assane moom day toog ni ah man de du ma fa dem di rang ndax am naa.
Xam naa li nga wax.
Mais ña nga xamante ni bu leen doon rang fii ba suba dinañ rang ndax amuñu.
Xam naa li nga
Ñu bàyyi bañ jox licence leen ba xam seen lépp, xam seen situation.
Xam naa li nga
Gouvernement bi 20 millions yi la leen ko joxe.
Yàlla na demee noonu.
Ah loolu de mu ne ma mën naa am sax mu demee noonu. Ma ne ko ah bu dee loolu moom il faut ma dem bindu ji de, ndax sa xalaat bi bu ma ko xalaatoon dinaa dem bindu ji.
Xam nga dégg naa ñu ne ndeysaan ndéem si Yàlla Aliou Ardo Sow defoon na ko. Mooy ki doon tabax kër yi di ko maye. Dégg naa defal na lu mel noonu ay nitam, ah ñi nekkoon ci entreprise am di liggéey, mu tabaxaloo leen benn cité. Laaj leen kenn ku ci nekk. Ñuy cotiser nangam nangam, ku bëgg kër am ñu bëri ñu bindu ah.
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy siisu.
Voilà, am ñu bañ. Ndeysaan bi ñu demee ba gars yi commencé ba defe ne fayee ci des, caabi yi génn, mu ne ku nekk na jël.
Ah ilaha
Waaw, mboolem ko binduwul woon di nga réccu.
Oh.
Di nga réccu. Moo tax yii tamit ah Yàlla nañ dem ba ci yàgg rek. Deer xëy woo leen, boo ñëwee di fay si mu ne la noo tudd Assane, nga ne waaw, mu ne waa léegi baax na, baal nañ la ci acca mën nga dem.
Est-ce que
Lii social la woon. Waaye boo xëyoon ne ku bëgg na ñëw.
Gouvernement bi ko Waaw.
Àddina yëpp ay këpp sa kaw.
Boobaa dañu fi nekk coow naan ay militants yi seen militants yi, waaye boo dee xool seen militants yi sax man gisuma leen.
Voilà, mu voilà, Waaw, dëgg la.
Ñëpp ngi toog, ñi ko mënul doo ngay dem.
Ah kuréel it du dem ah.
Voilà, léegi imam, yéen ñi nga xamante ni Marème moo leen daan jox tabaski, yéen kon léegi nu ngeen def ren?
Dindil.
Nu ngeen di def?
Dindil, bul jàll.
Imaam yi.
Neel ñenn ñi Marème daan ñu man kay Marème musuma jox xaru xaw ma Marème xaw ma.
Yow mi musa Ah imaam.
Déedéet.
Ah
Déedéet, xaw ma Marème xaw Non, loolu nit ñi dañuy wax rek, xëy na imam yi mu xam ñu xam ko.
Marème ma dégg ñaa imaam yëpp moo leen doon jox tabaski.
Mais oustaz man xaw ma Marème Faye, est-ce que xam nga musuma koo gis ak bët nii.
Télé bi rek ñëw na ba dem mosoo ko gis ak bët.
Nii laa ci am écran, mësuma koo teg bët.
Loolu garaaw na di.
Waaw, waxuma nag kum jox xar bul jël ah. Kum jox xar jëlal, lew na la doom. Ah man tam bu ma joxoon xar ma jël, dara nekku ci. Waaye dama bëgg a wane ne rek joxuma xar rek. Loolu rek la, mais mën na am na ñu mu daan jox xar.
Am na ñoom daan jox xar.
Am na, am na.
Ah léegi nag ñooñu gars yi dañ ko doon di nga naan ay no alalu askan wi ñu jël di ko séddale seeni militant ah.
Déet, Bu dee alalu askan wi la daan joxe du yoon. Su dee nag lam daan joxe moo ko moom. Loolu moom dara nekku ci, ay xaram la.
Bu daal lam daan joxe moo ko moom.
Mais nag Yàlla na fekk moo ko moom daal.
Mais est-ce que joxe na ren?
Non, ren joxewul. Moo tax man ma jàpp ne Waaw, non, li lay won ne moomuñu leen daan joxe, loolu ci la bokk.
Gisuma géttam ren de, ren de gétt.
Assane, li nga moom nga di ko joxe. Nguur daanoo nguur yéeg a ci yem. Soo gisee presse bi jafe-jafe yi ñuy am, lu koy waral?
Maa léegi Xam naa bala ñoo génn foofu sax, tabaski ren gi président Bougane Gueye Dany def na texte si wax si dëkk bu metti bi ak texte gouvernement, maanaam gouvernement bi daal man ni seen tabaski ren gi moom day nañ dundati loo xamante ni ndax nit ñi amuñu luñ jëndee xar, amuñu luñ jëndee pomme de terre, sonn nañ daal.
Yooyu rek la.
Moom daal ñu ngi si ay jafe-jafe, yërëm na leen lool.
Dëgg la.
Noo gisee kàddoom yooyu?
Waaw, kàdduy opposant la loolu. Moom bu waxul lii musiba am di. Ab opposant nii lay def. Opposant day opposé.
Opposant la kii wax pour jafe-jafe yi nekk si réew mi nga opposé.
Waaw, xam nga opposant lépp lu muy def mooy day fexe toujours ne nit ñi yëg ne ñi fi nekk dañoo tële. Nit ñaa ngi bëgg a dee, nit ñaa ngi sonn. Loolu bu ko Bougane deful du exister. Moo tax waxi politicien la. Dafa ñëw di politique, mooy bu gaa yi defoon mu baax sax, yow boo ne baax na musiba la di, ndax yow da ngaa bëgg a toog seen place ëllëg. Politique moo laaju loolu. Xam nga bu doon ne nag nit rek koo xam ne nit simple comme yow comme man, nga xam ne utuñu dara ëllëg, bëgguñoo wutu kenn.
Waaw.
Kooku mën ngaa gis muy dox nga ne wax dëgg Yàlla man lii ma gis moom dal na sama xel, alhamdulilah. Su ëllëgee nga gis safaan nga ne non, lii moom d'accorduma ci.
Ah oui, ah oui.
Politicien noonu la waroon a doxee, mais malheureusement dañuy defee ne boo ne ah bii moom baax na, ñu ne ah sa waay daanu na, mbaa du daa bëgg a dem rallier ci. Moo tax lu mu baax baax doone baax na.
Dooni baax na.
Waaw, loolu nag man jàpp naa ne sax Politique a koy def, mais du yoon. Man su ma doon opposé, boo defee lu jaar yoon, dama naan non, bii jaar na yoon. Mais man gisuma lu extraordinaire lu xew nii ci Tabaski te daawul xew. Nii rek la daan demee.
Waaw, noo Ku demee ni Sa Ndiogou tey nee na Bougane bi ñuy faral léegi li daan doxam lépp ngi doxam, gaa yi téyewuñ dara, daram taxawul.
ñii am xar, ñii duñu am xar. Déedéet.
Te nee dëkk bi dafa metti, kon përiwut pour ni mu daan defal militant yi, ndax da daan def social moom, militant bi da leen daan jàppale ak ay nitam, ay xaritam, ay am di jàmmam. Mais ni mu waxee nii daa përiwut pour jàppale leen ndax dëkk bu metti.
Waaw.
Léegi mu ne ko demal nga jàppale ña nga daan jàppale, yow defal li nga daan def léegi, boo ko defee keneen def ko, dëkk bi tabaski gi du metti. Est-ce que?
Waaw, gis nga nag dëkk bi daa metti, mën naa nekk aw lay ci ñi war a dimbali nit ñi. Ki waroon a dimbali nit ñi, bu waxee ne daa metti, loolu day nekk aw lay.
Gis-gis boobu laa yaakaaroon ne du lay xanaa.
Non, aw lay lañ koy def. Ñi war a dimbale waate buñ ñaxtoo rek, kañ war a dimbali moom yaakaaram day tas. Kanaan ah man de saa waa ji kii ma dégg
Korite gi ma dégg maan ren kenn korite wul, kenn ñëwluwul, laa ne ay waay saa waaja ren korite gi du ma ko séen.
Kon fu ma jëm?
Fa tabaski gi mu waxaat ma ne ah waaye lii mu ba jàmm la.
Du baax. Mais man li ma jàpp mooy réewum social la.
Réewum social.
Kenn warul séentu tabaski ñëw ñu naan état baa ngay maye ay xar. Loolu du yoon.
Wallaay wallaay.
Gis nga homme d'affaires yi ak ñi am salaire yu baax ak ñi am ndomba tànk yu baax ak directeur de société yooyu, nañu def ay ndimbal yóbbu ci nit ñi. Xam nañ ne état warul maye ay xar. Loolu du yoon. Ñi am dara, ku nekk xoolal même bu doon ñaari nit nga mën a dimbali, fexeel nga dimbali ñaari nit.
Mais oustaz, waxuma la ñun ñii dong, mais gis nga am na sëriñu daara yoo xam ne dañuy yor daara di jàngale ak di bind. Ñoom sax dañuy dimbalee si tabaski gi.
Ampa gay.
Amul kenn ñenn ñu du dimbali, dañuy dimbale. Loolu kii pour Sénégal noonu lañ ñu Far force nii la, waaw.
Ah oui, ah oui.
Far force nii la. Kenn ku nekk ñi nga tane ñi ngi lay dimbali ngay dimbalee.
Même sa biir famille bi nga nekk sax.
Waaw.
Même sa biir famille.
Ñi lay dimbalee noonu ngay dimbalee, ñi ngay dimbalee. Am na ñoo xam ne ay millions lañ yor. Dañ leen di jox, ñoom ñuy joxe, ñoom ñuy joxe, ñuy joxe.
Ñoom it joxe waat, ñeneen jox la.
Réewum joxalante la.
Te sax loolu mooy àddina. Loolu moom tant que mi ngi am, noo dëkk bi day tane. Kenn du wax dana neex ala ko, mais dina tane, mooy na mbir mi di wesloo.
Waaw kay.
Nay dem. Yow am na ku la mën a jox 20,000, mais yow am na koo mën a jox 5000.
Mais nag dégg naa opposition bi dañoo meree Sénégal yi de.
Ah, ndax liñ fal ñee.
Sénégal yi kat saa yi nekk fi wote ñi à 100%, ñu ensemble bi ñëwaat ñu wote daal leen lépp.
Waaw, yaakaar
ñun leen yéen a leen wote, toog leen xool ni ngeen woteel ba xam lu ngeen di dund.
Waaw, ba tey loolu
te buñ leen jàppalee tabaski gi neex, danañ xam ne kat dëkk bi neex na. Te waruñoo xam ne dëkk bi neex na.
Wax nga dëgg de.
Neexaayu dëkk bi moom.
Comme boo leen jàppalee Waaw, duñ yëg métti bi.
ñi wote waruñu koo mos.
Wax nga dëgg, xam naa dañ naan foog nga seetaan tuuti. Mais bu mu la ci fekk, xam nga lu tax?
waaye buñ ñu seetaan
Sénégalais nitu teraanga la. Boo ko defalee teraanga rek, loolu day
da lay yokk, mais du la wàññi. Da lay yokkit.
Lu dëkk bi neex neex, moom dana xam ne yow yaa koy defal teraanga.
Wallaay ndeysaan.
Mooy dana am fu mu la bàyyi xel. Bul jàpp ne rek bon boo dimbalee ñii bu neexee dañuy fàtte parce que dañuy jàpp ne dëkk bee dox, déedéet.
Waaw waaw.
Gor lañu, dañuy xam ni diw dey fekk na ma ci diggante boo xam ne nii mu ma dimbalee, yàlla na ko yàlla dimbalee noonu.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam ñaan gi kese laa wax de, waxuma sax mu voteel la. Que moom ñaanam rek mën na laa fekk foo xamante ni dana la yóbbu sax foo musul woon foofu.
Am na
Waaw, moo tax loolu nañ ko bàyyi xel.
Am na solo imaam Ababacar Sylla, noonu laa si gërëmee Serigne Cheikh Thioro Mbacke. Ñaanal ko sunu borom dëgëral ko.
Amiin yaa rabbi.
Sunu borom sàmm ko, waaye sunu borom aar ko.
Amiin yaa rabbi.
Ndax moom it wax dëgg yàlla mën naa ne moo nekk fële sa Bawal.
Waaw.
Waaye fi mu ne nii waa Bawal lu ñu yenu rek moom lañ koy yen, ndax moom moo fa nekkoon di campagne ak kii. Fi mu ne nii daanaka Sonko Diomaye duñ fa dégg dara.
Dëgg la.
Waaye Serigne Cheikh Thioro nii ñiy laaj social noonu.
Wallaay.
Ñi amee jafe-jafe noonu. Ñi mbég noonu, ñi mer, ñoom ñëpp rek Cheikh Thioro lañ koy yen.
Yal na ko yàlla.
Jënd na fa sax, góorgóor na ba am gox yi ëpp ku ne wutal na la ambulance.
Macha Allah.
Fexe ñu jot ca.
Macha
Looloo yokkute la ab gox boo fa nekkee ngay góorgóorlu si leen dem di taxaw président dimbali ñu sun li.
Dëgg la.
Directeur dimbali ñu sun li. Yow mi jiite hôpital bi fii na ami lal.
Waaw.
Loolu moom la ñuy falee député.
Loolu la njiit ab député wala maire di jëriñ ci ab goxam. Su fekkee mënoo dem yuutu njëriñ andil leen. Mais bu ëllëgee di nga soxla seen baat. Moo tax dëgg la dina diis, dana metti fu ñu jógee interpellé le diw suñu nangam, diw suñu nangam, diw suñu nangam. Yow it bul dañ di interpellé ñi nga am yaakaar.
Waaw kay, ni leen ñëw leen Ñëw leen ma dem.
Ne mën nañoo faj. Ah, directeur diw, man day sama waa gox.
Waaw.
Ñi ngi jooy ndox. Ndax boo ñu mënoon dimbali. Ah courant, ñun kat suñu waa gox ñi ngi jooy courant.
Kay.
Ah, ñun kat ambulance suñu hôpital ba.
Waaw kay.
Ñooñu daw di indi, looloo taxoon ñooñu fal.
Ñu indi di la jox nga yóbbu.
Moo tax loolu ñu ngi ko ci Ko gën a man, waaw, ñu xam ne mat nga ndaw, bu ëllëgee dinañ la sawar a yónni waat.
Kii mat na ndaw.
Waaw.
Nga dëgg, am na ñoo xam ne bu ñu àggee moom seen bopp rek.
Ah, boo leen falee ñu jënd oto tente dem seen yoon.
Waaw, oto yi nag gars yi dañ leen di xeex de, nee na El Malick moom oto yi mu bëgg a jëndal député yi.
Ah non non, na leen jëndal oto. Bu mu ci sax kaf.
Gars yi ne oto yi daa rëy, daa rafet.
Déet, mais oto yi jënd ko sax.
Day rafet.
Daa war a rafet. Maanaam oto bi daa war a rafet, daa war a baax.
Daa war a am sécurité.
Waaw, dëgg Yàlla, daa war a am sécurité. Man mënuma comprendre lenn li daal noo koy tuddee, c'est-à-dire ab député ñuy laaj ndax war nañ koo jëndal oto wala déet, wala nañ ko jox xaalis bi mu téye ko. C'est que sénégalais nag ndeysaan.
Mais imaam, lu tax loolu jamonoy Macky amutoon? Jamonoy Macky de moom, bu ko neexee jëndal leen oto kenn du wax, bu ko neexee di leen may ay 900 000 kenn du wax, kenn du amu si problème daal. Lu tax ñu dem ba léegi ñu am si problème?
Rupture. Ah, comme dañ ne li amoon bu mu amati kay, xam naa moo tax ñu ne leen léegi kay yéen war leen sareetu mbaam rek.
Ah, war sareetu mbaam imaam. Xam naa damay, est-ce que du ma mujjee imaam Lamine Sall bu Louga.
Waaw.
Imaam Makhtar Gueye.
Waaw.
Ak it la xewoon fee sa corniche ba. Nee jàpp nañ fa ñaari góor jigéen.
Waaw.
Ñu ñeeñ xuma dañu ko xuma auberge yi nekk fi, hôtel yi nekk fi, ñuy dem di wangentu si tefes yi. Loolu lu ñu jaaxal la. Imaam Ousmane Sonko da doon na tourné si Afrique.
Waaw.
Noo gisee tournée boobu?
Bon, rafetlu naa ko de moom. Lool sax. Xëy na nag am na gisin yu wuute yi ci am, ndax dafa am ñoo xam ne dañ jàpp ne Ousmane Sonko bi mu fi toogee ba léegi génnul dem ci réewi tubaab ya parce que amul carnet d'adresse. Ñenn ñi sax ne daa ñemewul a génn dem ci tubaab yi. Fekk xam naa bon ku nekk ak sa gis-gis de, waaye lii muy def nii man jàpp naa ne moo gën ci Sénégal. Ba pare waaw, dafa wane décomplexé, dafa wane tamit fit, dafa wane njàmbaar.
Dem si réew yi.
Assane, ñun suñ dirigeant yii musuñu ñeme France ak Amérique. Kenn ñemewul falu toog un mois te demoo France, xalaatuñ ko woon.
Nga dem jébbali ci.
Waaw, c'est-à-dire nga falu ci am réew lu mat at ak genn wàll, jógoo dem defi visite officielle, du France, du Amérique, du benn réewu tubaab, wan leen ne awma soxla ci yéen. C'est-à-dire pour man courage boobu dañ ko war a saluer. Yemoo ci yaa ngi wër si réewu Afrique yi. Loolu pour man tubaab yi da leen a war a tiital. Nit ñi ñoo nekk ci Ousmane Sonko premier ministre, président assemblée, président de la République. Mais man bi ma gisee jéego yi damaa jàpp ne moom esprit am dafa dépassé président de la République. Moom mi ngi xalaat yilif Afrique. Boo seetloo dafa mel ni kuy dajale ay doole yu mu war a defee face tubaab yi. Loolu laa gis. Man dafa jàpp ne dafa nekk koo xam ne jàppul ne Sénégal mënul def face Amérique, Sénégal mënul def face France, Sénégal mënul def face Russie. Damay bexe boole Afrique yépp ñu def face Europe, def face Amérique, def face Asie. Pour man ci tànk yooyu la nekk.
Face mooy lan?
Jàkkaarloo.
Jàkkaarloo.
Maanaam Sénégal mënul jàkkaarloog Amérique di jongante, Sénégal mënul jàkkaarloog France di jongante, mënul jàkkaarloog Russie di jongante, parce que Sénégal dafa tuuti. Waaye boo fexee Afrique yëpp booloo.
Afrique yëpp bu ñu boolee benn France bu leen ëffee ñu.
Mënta nekk.
Ëpp ëpp dong laa wax.
Est-ce que xam nga Nigéria kese moo ëpp France? Benn Nigéria kese moo ëpp France.
Nigéria.
Kese moom kese laa wax de moo ëpp France. Képp benn réew boobu rek ci Afrique moo ëpp France. Waxuma nag nga boole ci yeneen réew yëpp. Maanaam Afrique ñàkk booloo moo ko ñàkk may doole. Mais Afrique gis nga nii bu ñu defoon jéego yi ba def benn dànk nii.
Taxawal kuréel.
Li ñuy tuddee États-Unis d'Amérique noonu ngay amee États-Unis.
Mais am nañ ko, mooy CEDEAO, mooy CEDEAO.
Non, loolu ab mbootaayu ay président yuy teg ay natt kese la yoo xam ne ku ci am jafe-jafe ñu dimbali la kese loolu la de. Mais CEDEAO nit ñi bokkuñu ko de. Ay président yu bokk mbootaay la, ku am jafe-jafe ñu cotiser dimbali la nga avancé ne ci leneen. Mais CEDEAO moom Sénégalais yi yëguñu ko, kenn xamul sax luy CEDEAO. Mais ñoom bopp yi ci nekk ñooy demalante di dikkalante di joxante njukkal. Mais gis nga niñ amee États-Unis d'Amérique. Xam nga États-Unis d'Amérique ñaata état la? 52 état la woon bi ma koy gëj a xam. Maanaam 52 état lañ boole def ko benn, tuddee ko États-Unis d'Amérique. Mën nañoo fexe ba boole Afrique yépp tuddee ko États-Unis d'Afrique. Waaw.
Ah, kon saaru nii la États-Unis def.
Jeex na, nii la États-Unis mooy fexe ba boole état yi dendeeg moom yëpp, ñu boole ko def ko benn état. Ñu boole yëpp tuddee ko ne ko États-Unis, mooy état boo xam ne dañoo boole ay état yu bari def ko benn état. Mais loolu mën naa nekk Afrique, ñu tuddee ko États-Unis d'Afrique. Mais loolu nag mënoo xëy na cëpp ci réew mi xeeb sa dëkkandoo africain yii, dem France, dem Amérique, dem Égypte, signer contrat, dem ak dikk.
Boo xoolee sa benn pays bu la jege sax, xeeb leen parce que li ngay gis fële. Non, da ngay won sa mbokk africain yi ne leen man yéenay samay mbokk, xeebuma leen. Gis nga ñee dafa am lu ñu war a séq ak ñoom rek. Dama bëgg ñu booloo nekk benn, c'est-à-dire ba ñooñu yëg ne am nga foo leen teg, foo yëkkatee ñu yëkkatee fa. Gis nga Afrique bis bu booloo woon def nii, seeni intérêt duggalante, ñu àndandoo di défendre. Léegi tey ni ngay déggee Amérique fu mu toog, Europe toog fa, Afrique ay ñëw toog, te poids yi nii lay def. Mais malheureusement dañ leen a xàjjale, taxale leen. Te man gis naa ne tànkam yi bu sottee ci loolu la jëm, mooy fokk ñu dooleel africain yi, fexe xam ne ñoom benn bopp lañu. Te nag tubaab yi bëgguñu leen de, te wolof moo ne ku kenn buggul da ngay bëgg sa bopp. Te tubaab yi mënoo fexe ba ñu considérer nit ku ñuul, xanaa nga yor alal ju bari jun bëgg ñu jublu ci yow. Mais daal gis naa ne jéego yooyu mu ciy dox, jéego yu am solo la, te moom dafa porter pour mu dox ko.
Wallaay ndeysaan.
Ndax lan? Dafa am influence bi, dafa am légitimité bi. Maanaam am na ci ay réew ci Afrique yoo xam ne man bir na ma ni Ousmane Sonko bu fa woote woon ak seenu président gañe leen.
Ah.
Waaw, am na ci réew yoo xam ne fi ñu toll ci gite ŋaas, buñ bëggee desserré wu, buñ amee naqar nii, photo Ousmane Sonko wala ay discours am la ñuy jël pour xiirtal seeni ndaw ñu jublu si.
Waaw.
Jëlal réew mu mel ni Cameroun, ñenn ñi inspiré na leen ba ñu dem di créer ay parti politique yu tudd Pastef. Waaw, ci foofu ci seeni réew pour rek mën a am influence bi Pastef am fii. C'est-à-dire kon nga xam ne moom mi ngi def impact ci Afrique. Man jàpp naa ne àddina mën naa dugg ñëw ba mu am benn leadership bu rëy ci Afrique boo xam ne dootuñu xool ne Sénégal, mais ku ñuy xoolee Afrique bu kawe comme Nelson Mandela, comme Ablaye Wade amoon na koy temps ak yu mel noonu. Gis nga li ko Laurent Gbagbo seereel, astafurlah, Alassane Ouattara, ñoom dañ jàpp ne moom dépassé na sax rang wu président, parce que légitime bi mu def foofu ci président yi, ku mu fi toogal yow, buñ ne la fauteuil yu président baa nga ne da ngay saalit, yow nga ñëw ba jub ko, jël koo xam ne ku la jegele nga ne ko demal nga toog ci, ba pare man ma topp sa ginnaaw.
La ilaha illallah.
Mu des ñaareelu fauteuil bi nga xam ne ñaar ñii ñooy jiite, président assemblée, président de la république. Nga dem ba téewaat fauteuil assemblée bi, jëlaat keneen ku toppaat ci yow ne ko kaay toog, ñoom ñaar ñëpp di sa kilifa nga topp seen ginnaaw. Kooku réewu Afrique boo dem, ñoom danañ xaw a jaaxle ci say mbir, duñ la mën a cof, parce que dañuy xam ni kii pouvoir yëkkatiwu ko.
Ak ni mu bëggee nguur.
Waa kii waaye non, bu ko pouvoir yëkkati woon, bu toogul présidence day dem toog assemblée.
Ndax am na président bu son bu Sanjo bu doon wax tey, nee na xuma bi muy doon président boobu Jomaay presque ay xuma ñaata at la.
Cameroun la. Non, am na, non, am na ci koo xam ne nii 80 xaw ma 82 la judd la toog ci nguur gi.
Cameroun, te nee na ba léegi moo fa ne. Waaw, ba léegi nii moo fa ne. Te ma ne ko xanaa du organiser élection, mu ne mi ngi organiser di gañ.
Mi ngi koy organiser. Est-ce que sax du ko organiser waat ren ji?
Waaye na muy organiser moo baaxul. Ah,
Moom am na 92 ans defe naa, xamuñu ko tegal, maanaam 100 at yi li ko manqué léegi matatul 10 at.
ba pare te mooy président.
Ba tey jii mooy président ba.
Mais loolu nag du yoon moom.
Cameroun gii la, Cameroun gii.
Te saa bu organiser élection mooy gagné.
Ah mais xam nga loolu élection la, kii la rek, turu élection la rek. Élection yoo xam ne da ngay dem te buggoo fee jógee, carte gi yaa koy def nu mu la neexee.
Même bokk na CEDEAO, bokk na CEDEAO.
Ah non, Cameroun nag xam nga dafa am, non, Cameroun bokkul CEDEAO.
Ah, bokk CEDEAO.
Cameroun dafa am anglophone ak francophone. Seen dëkk bi dafa xaj ñaar, ñii ay français lañu, ñii ay anglais lañu. Comme Ghana rek, dafa am ñoo xam ne ay français lañu, ñii anglais lañu. Même Nigéria am na lool, ñii français, ñii anglais. Mais Cameroun bokkul CEDEAO.
Loolu nu mën a nekke?
Waaw, xam nga réew yi par exemple tey jëlal lu mel ni Gambie, xam nga ñoom ay anglophone lañu.
Ah.
Gambie bokkuñu francophone, ñoom anglais yi ñoo leen yilifoon, mais ñun français yi ñoo ñu yilifoon.
Mais man damaa yaakaaroon ku lay yilif da ngeen di bokk frontière wala dara.
Déedéet, tubaab yi aju woon foofu de. Ñoom dañoo toog ñoom seeni place séddoo Afrique.
Ah, ñoom tubaab
Waaw, anglophone yi ñooy yilif ñi, français yi ñooy yilif ñi, séddoo ñu te ñëwaguñ de. Ñëw kenn ku ci nekk xool foo occupé ba pare dañ daan xajalante. Ah, c'est-à-dire yow boo yilifee ba fii, fii ngay yem, man maa yilif fii ba fii, ñee di làkk anglais, ñii di làkk français.
waaw. Ah, loolu doy na waar de.
Dañ ñoo séddoo comme ku yori bagage, parce que boobu am nañ doole, am nañ alal, ñoo njëkk a yeewu, ñoo njëkk a xam état.
Waaw. Waaw.
Voilà, yooyu yëpp da cee bokkoon, ñoom ñu ñëw séddoo Afrique.
Mais rëcc moom wees na, yilif sa bopp moom wees na, ndax langue yi seeni langue lañ ñuy jàngal.
Ah waaw, léegi nag langue yee tax ba waaw, mais mi ngi wàññeeku.
Langue yee tax mënutoo rëcc. Ñun français rek, suñ lépp français dañ koy def.
Waaw, mais waaw, mais loolu war na dañ.
Gambie seen lépp anglais.
Waaw, mais jàpp naa ne mën na dañ, mën nañu dem ba ci kanam mu dañ.
Mënutuñoo rëcc. Ñun suñu làkk mënu dara di ñu dégg naa suñu làkk mënoo see leb banque, mënoo see garanti kër, mënoo see da mënu dara.
Ah non, waa non, sans dépend, loolu yaa koy liggéey rek.
Wax sa soxla rek la man. Ah.
Non non, loolu yaa koy liggéey rek.
Ah.
Gisoo léegi olofal bi ñu ngi koy jàngale ci école yi.
Ñu ngi koy jàngal.
Waaw, ñu ngi koy jàngale.
Xoolal li ñu bind ci tableau bi, lu ñu ci bind nii, ci ngeen bokk.
Waaw.
Ci ngeen bokk bi olofal la.
Ah, wolof la.
Ci ngeen bokk, waaw, ci ngeen bokk. Nii ñu ko bindee nii. Olofal la. Lii du français.
Du français.
Ci C I bi ci la ci olof. Mais bu doon ci français si la si.
Ah, si ngeen bokk.
Si lay doon.
Bu dee wolof ca ngeen bokk.
Ci lay doon, ci ngeen bokk. Xëy na bokk bi ñaari kaa rek la waroon a doon. Benn o bi mënoon na jël ñu def ko ñaari kaa, mais amul solo.
Amul solo.
Voilà, mën nañoo dem bay bind olofal ah.
Ah, alhamdulilah kon. Mi ngi noonu léegi nag li nga xam ne moom la ñu tëjee.
Am na ci tamit lu ci xaw a ñàkk solo ah, débat bi ñu ciy def jet privé bi mu jël ak.
Waaw.
Bi mu doon jël ak yu mel noonu.
Te ba mu àgg, am na fu mu àgg kooko jox ko avion.
Côte d'Ivoire gii la.
Côte d'Ivoire, voilà.
Yow koo xam ne boo yéegee ci avion président Diomaye ñu ne la waroo cee yéeg. Nga dem président Côte d'Ivoire bi jox la bosam, waa Côte d'Ivoire moom xam naa
Waa Côte d'Ivoire kontaan loolu di tàccu, seen xol sedd. Léegi ñoom te doon du seen doom, ñun doon suñu doom ñuy soxor mu yéeg suñu avion.
Après Assane nga xam ne yéen ñi tamit problème mu xol la rek, nañu waxante dëgg.
Non.
Ab premier ministre bu jiite ab gouvernement di déplacé wu, ñu ne ko waroo dugg ci avion président bi. Ab premier ministre jiite gouvernement Sénégal dem di wutali Sénégal alal, ñu ne ko waroo dugg ci avion bi yow, parce que kenn falu la. Xam nga loolu tamit nga xam ne lii problème mu xol la. Mu jël jet privé, ñu ne ko non, jet privé dafa cher, waroo koo jël. C'est-à-dire dara desu ci lu dul booy boo muy dugg ci bus yi nii jaar Maroc, jël tracé yoonu suuf yi, xanaa moo ci des. Te dama jàpp na sax bu jëloon bus bi jaar ci yoonu suuf bi, ñu ne noo kii dafa nay.
Ah, ab premier ministre
waaw, lu toll ni premier ministre di dugg ci ay bus di dem Maroc, di wàcc, di yéeg, di dem Nigéria, te mënoon a jël avion bi. Moo tax man débat yu ñàkk solo yooyu nit ñi nañ ko dépassé. Premier ministre dafa war a jël avion présidentiel.
Ah oui.
L'essentiel bu ko président soxlaa nag ko jox.
Nag ko jox.
Mais buy doxee lu réew mi soxla, na jël avion bi. Soxlawul sax jet privé.
Imam, xam naa ne damay njëkk fee sa kaw mujjee imam Lamine Sall gis-gis bi mu si amee. Fee sa côté Wakaam googu la ñu wax.
Waaw.
Dañ faa jàppe góor jigéen. Buñ fa jàppee góor jigéen nag xaw naa jur ay polémique.
Waaw.
Ndax nee nañu maam Makhtar Gueye dafa am ñu ko nekkal foofa, ñu ko woone ko jàpp nañ ci jàkka ji fii nii góor jigéen. Après moom it mu wax ko sa rajo ba.
Waaw.
Bi nga ko waxee sa rajo ba nag waa Wakaam jóg ni leen daal ñun suñu jàkka moom góor jigéen nekku fi. Kon wutil fu mu doon.
Waaw.
Mu xaw a jur ay polémique ba nga xamante ni jàkka ja mujj na suul góor jigéen ña, xamuñu fu góor jigéen ña mujj. Est-ce que jàkka ji rëcculu leen sax? Ndax man déggatuma ko wax si góor jigéen, jàkka ji du jàkka ji, jàkka ji la. Góor jigéen ñi kon ba léegi ñu ngi fi ñoom.
Waaw, mën naa am ñi ngi fi, mën naa am nekkuñu fi, mais comme débat wu tuuma la, man jàpp naa ne ñun mën nañ cee bañ a sori. Ah, parce que amuñ ci lu leer.
Na jàkka ji ak yooyu mooy tuuma, mais góor jigéen ñi si boppam nee nañ police jàpp na leen, gendarmerie.
Waaw, bu dee jàpp nañ leen, Enquête bi.
Waaw, nee nañ jàpp nañ leen.
Su dee jàpp nañu leen, nañu bàyyi police def enquête bi, waaye nañuy teey.
Waaw imaam, yow imaam, yow nga nekk di xeex góor jigéen, ñun la jàpp nañ ay góor jigéen, yow nga war a plonger kii, nga nekk fi naan nañ teeg nañ xool xibaar bi.
Waaw, man nag yooyu Waaw, man ay émission yi nit ñi di la yëngal di la xeex.
Ma yaakaar ngay aalu. Jàpp nañ góor jigéen.
Ay Assane, yooyu nit duma ci yëngal de. Maanaam lépp lu ma dégg muy xibaar, man bala ma caa def benn réaction, dama koy gëstu ba mu leer ci sama bopp bi. Du ma dégg till rek ne damm na. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Alquran dafa ni bu leen xuus ci loo xam ne amu leen ci xam-xam. Xëy rek ñu ne am na ay góor jigéen yuy say feere, nga ubbi rajo bi ne la am na góor jigéen yu fay say ke. Loolu suñ bi, loolu pour man, ah, man de ñemewu ma ko. Man daal li ma man maa ngi toog di déglu ba xam am na ñu ko wax ni am na ci jàkka ja. Si kanam tuuti ñu génn weddi ko. Léegi police nee nañ mi ngi def enquête, léegi nañ déglu police. Xëy na gendarmerie boog laa bëgg a wax, su defee ay enquête am fii ak ay fan mën naa génne ne effectivement ñooñu ay góor jigéen lañu wala ay góor jigéen amu fa woon. Su boobaa ñu door cee mën a wax. Mais loo xamante ni yow gisagoo ci télé bi mbaa ci rajo bi nit ki taxaw ne leen man maa leen fekk, man Franc Grand Délit, man gisuma ku ko wax. Man damaa dégg ñu ne am na ku ne moo leen. Mais kooku Assane lu ko teree génn ci vidéo yi wax?
Représentant la.
Ki ko gis.
Muy représentant Jamra foofu.
Déedéet, man li ma dégg Mame Matar wax dane bi mu wooyee représentant bi dana ko ah, yaa ma ko yëgal de, loolu de yëguguma ko. Yaa ma ko yëgal.
Xaaral ma gëstu ko.
Xaaral ma gëstul la ko. Loolu am na lu gën a gàtt. Ki ko gis na def vidéo.
Ni maa ko gis.
Ne maa ko gis.
Wala mu ne ko kaay ma woon la fan la.
Waaw, wala mu ne fii la. Ki def lu tax munul def vidéo na man maa leen fekk fii? Assane, gis nga sénégalais.
Kon da nga ragal mu doon manipulation.
Mën naa nekk. Dama bëgg a xam ne sénégalais ni mu bañee góor jigéen. Gis nga Assane, ñun buñ doxoon ba fekk fii ñaari góor jigéen ñu tëdd.
Dañ leen di film.
Doo yem ci film de. Sa vidéo ngay def, ñii ay saay-saay lañu. Fii lañ leen fekk ñu tëdd, ñii dañ ñoo yàpp, lii duñ ko nangu, nangam nangam.
Waaw.
Mais lu tax waa ji gis ko ba pare na patt ne du génn? Ki ko gis, lan moo tax moom mënul génn wax ak nit ñi?
Waaw, kooku war naa mën a génn wax wax wax.
Daa war a génn nag.
Il faut mu génn def vidéo ni man maa leen gis.
Loolu mooy yoon.
Wala bu fekkee police la, police def communiqué ni moo leen fa bett.
Sa dëgg-dëgg Wakaam gii, man de ku ma ko waxoon man, yow laay jiital ne la kaay baal ma, jël sama téléphone.
Waaw. Waaw.
Nan la mbir mi demee? Nga ne man maa dox ba fekk leen fii ñuy def nangam ak nangam ak nangam, ma génn ci sama responsabilité man. Mais du ma la ko waxal de, yow waxal ko sa bopp laa lay wax.
Waaw imaam, xam nga li nga wax ni yaa ngi may doog a kii de.
Waaw.
Naka lañ mën a jàppe ay góor jigéen fi kii ba léegi gisugoo reportage, gisugoo télé gisugoo kenn ku taxaw assumer responsabilité mu wax ci.
Dara. Dara. Dara.
Gisugoo si dara daal. Da ngaa dégg rek ñu ne am na kuñ fi jàppoon ne man xawma ban gendarmerie la, xawma ban police la, police jàpp nañu.
Dara. Waaw, am na ko wax ne kii kii la, te ki ko wax mi ngi fi, ko kenn invité wu ko, moom it waxul dara. Ak lii téléphone yi ni mu yombee.
Mais lu tax télé yi demuñu fa sax def reportage? Waa ji ko jàpp fii lañ leen jàpp, fii lañ leen fekk, dama leen a seen ñu tëdd, dama leen a seen ñu toog, police bi mu ñëwee après si lañ daw def nii.
Bon, est-ce que presse bi gëm nañ ko? Est-ce que gëm nañ ko tamit?
Affaire bi teey na xel de.
Est-ce que ñoom gëm nañ ko?
Man yaakaar naa ne góor jigéen ñi dalaloon nañ de, daloon nañ de.
En tout cas de yaakaar naa ne ku ko fi gis, man de li ma gëm ci sénégalais tey laa ko gën a gëm, mooy bugguñu góor jigéen, te kuñ ko bettee da nga siiw ni pon. Wallahi di nga weeru. Sénégalais amul mandute googu.
Wax nga dëgg de, nee naa.
Xoola ñoom dañ ciy def ba def lu leen diine santul. Xam nga yow diine mayu la nga wax.
Waaw.
Sénégalais bu fekkoon góor jigéen du xaar li ci diine wax, da koy dénoncer ci saa si.
Wallaay dëgg la. Dëgg la de. Waa imaam, foofu nag ba tey imaam Makhtar Gueye génn na si, def na discours rafet nu seen taxawaay. Mu ne donte dafa xuloog yéen nag ba génn si yéen, dafa génn si yéen.
Waaw.
Waaye teewut li ngeen ndam li ngeen am moom musu koo am, musta am.
Waaw.
Moom nag def na effort bu ne mais musta am ndam lu mel nii. Ba Moustapha Séré wax na, keneen ak keneen wax na, loolu nee na ndam la.
Dëgg la.
Mais nee na am na fu mu mas a jaar daa maa ngi dégg muy expliqué pelente nañ ñi Kaolack nii, am na ñu fi jàppoon góor jigéen ba àtt leen ba daan leen 2 ati kaso ñu ngi si kata.
Waaw waaw
Xam naa bu ñu demee loolu, bu ñu demee si Lamine, imaam Lamine dinañ ñëw si daan boobee.
waaw, dëgg la.
Noo gisee kàddu imaam Makhtar yi?
Bon, rafetlu naa kàddu yi te wax dëgg Yàlla xaaruma woon lu dul loolu. Xamul tax Assane, ñun duñ ay adversaire, dañoo war a nekk ay complice, ndax bokkuñu émission mais ñoo bokk mission. Loolu la Fallou Sène daan wax. Bokkuñu émission mais ñoo bokk mission. Mën na am 11h ngeen di def, ñun ñuy def 21h, mais mission bi benn la, mooy luy baaxal kese. Léegi nag su fekkente ne am na loi boo xam ne ñi ngi ko topp di ko lag-lagee, waxuma sax ci temps wu Macky Sall, am na ñu ko yóbbu ba ca temps wu Ablaye 2005, maanaam 20 ans ba léegi ñuy balbali ak loi bi, balbali balbali, état bu ñëw di dugg di génn, di dugg di génn, di rejeté ba dem. C'est la première fois ñuy bërëng bal bi ba dugal ko assemblée, groupe parlementaire ñëw toog engagé wu ne danañ ko dugal. Président assemblée nationale toog wax ci ne loi bi danañ ko jël càmbar ko dugal ko. Porte-parole du gouvernement génn wax officiellement ne loi bi sunu groupe parlementaire jël na ko, mi ngi koy càmbar, buñ ca noppee danañ ko dugal. Assane, loolu mosul am. C'est-à-dire pour man période boobu lañ toll. Période boobu li desoon rek mooy ñu boole doole yépp, ñu pousse loi bi mu jàll, point. Bu kenn di génn di beru fële di wane ne man dañ ma cee fàttee, bokkuma ci woon ak lan moo tax woowuñu ma, non, jaru ko. Pousse leen loi bi mu jàll parce que ñëw na ba ci bunt bi te ñépp am ci intérêt nag. Sénégalais yi am intérêt loi bi jàll, nguur gi am intérêt loi bi jàll. Ñaar dong nga ci amul intérêt: góor jigéen bi ak ki boppam tax a jóg. Góor jigéen bi bu sañoon du jàll. Ki nga xam ne moom boppam dong nga ko ñor, dara yi réew mi ñoru ko, lépp luy baaxal image am di defar affaire am, kooku moom xëy na bu sañoon mën naa am affaire yi du bouger sax. Moo tax ma jàpp ne ñun lii ñuy def dañ cee wutul dara, wutuñ ci xame, wutuñ ci xarit, wutuñ ci poste, wutuñ ci salaire, wutuñ ci dara. Te ku ñu xam-xam ne loolu moo wér ci ñun. Man bëgguma poste, ku ma ko joxoon sax mënuma koo yor. Waaye nag lii nga xam ne buñ ko taxawee wax ko, buñ ca paree pare nañ ci wasalaam. Mais amuñu intérêt lu dul mu jàll rek. Xuloo wuñ ci, xeexuñu ci. Wallahi yenn tontu yi ngeen gis ñu koy def sax pour leeral kese la, mais amuñu ci benn intérêt. Man soxlaawu ma sax bokk ci ñi nga xam ne dañuy wax ne bi ñuy créer Sàmm Jikko Yi ñu ngi toog et après bi ñuy joxe indépendance su réew mi, bi ñuy joxe indépendance boobu président Diomaye juddoogul, te tey moo nekk président du Sénégal.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Fekkee njëlbeen amul njëriñ. Am na ñu fekkee woon jamonoy indépendance toog ci taabal ji négocier pour ñu jox Sénégal indépendance, musuñu nekk sax chef de quartier ci réew mi.
Allahu akbar.
Te montant fekkee nañ début ba. Kon mbir mi du fekkee gee am solo.
Liggéey geeg moo am solo.
Mais nañ fexe accompagner loi bi. État bi yëg ne lii lu Sénégalais yi bëggal seen bopp la, te moom ak ñoom ñépp ci am intérêt, ñu pousse ko mu jàll, nit ñi dépassé débat boobu. Assane, ñu waxtaan ci économie, waxtaan ci sécurité, waxtaan ci tali yi, waxtaan ci courant, waxtaan ci ndox, waxtaan ci pañ mi. Voilà, ça foofu la ñu war a nekk. Mais loi bu góor jigéen, débat ci dëgg dëgg dañ ko war a weesu nag.
Dañ ko war a weesu. Am na solo. Ñu tëje ko imaam Lamine Sall bu Louga, wala boog Serigne Lamine Sall bu Louga. Démb moo doonoon ganu Solution TV. Waxtaan na nag waxtaan wu am solo bi mu àggee ci point bii nga xam ne mooy mbirum góor jigéen ñi. Nee na kii boobu mi ngi fi, bii ngeen dugal ni am na fi. Yaakaar naa ne sax daa maam Maxtaar li mu wax, daan nañ ci 2 ati kaso góor jigéen, daan nañ leen ci. Bu fekkoon ne amu fi, duñ ci daan kenn, mais comme que daan nañ ci 2 ati kaso nit, kon loi bi mi ngi fi. Beneen bi it, moom imaam Lamine Sall bu Louga nee na it d'accordul mukk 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 ñuy jàpp ay góor jigéen di leen tëj ci kaso bi, ñu fay nekkandoog ay góor Yàlla. Nee na ñuy jaxasoo di tëdd, ñu leen di kii, loolu wóorut. Mais nee na bépp góor jigéen boo xam ne jàpp nañ ko, nañ ko tàpp. Buñ ko tàppee ba doonutul góor, ñaa koy takkal baraasa. Waaye nag bàyyi leen noonu du yoon. Tàpp ba sax xam naa ne fële xarmaat muñ tàpp mën naa tabaski. Waaye xam naa loolu nga tëjee ko bu fekkee gis nga sa sew sew. Mais góor ñi nee góor jigéen yëpp nañ leen tàpp, takkal leen baraasa. Te nee na it bu fekkee ne dem nañ ba loi bii fi nekk dinañ tëj 2 at, bëggu leen ko ba bëggaat beneen, na ngeen xaar ba tabax kaso doog a def loolu.
Déedéet, xam nga loolu manipulation laa ko jàppee.
Nan?
Li muy wax nii, maanaam moom day utal góor jigéen ñi bunt bu ñu rëccee. Soo seetloo wax ji yëpp mooy bunt bu góor jigéen ñu jaar ba rëcc, waaye loolu du am ci kàttanu Yàlla. Na ci noppalu, joxe na xalaatam, nangul nañ ko ko. Loolu mooy
Te nee naa àndu si ñu wate ko, nee na bu ñu fi wate dara ndax am na fi ba pare. Wax na Wax na it loi ba, article ba leen daan.
D'accord nañ. Dëgg la.
Man nag xam ma ne woon daan nañ leen.
Waaw, wax na xalaatam, nangul nañ ko xalaatam, wasalaam kese la ci am. Am na droit wax xalaatam, mais na xam ne loolu xalaatam la. Moom moo xalaat ne nañ leen tàpp, loolu xalaatam la, Assane. Moom c'est pas forcé xalaatam la ñu war a def. Déggoo wolof ne xel bu doon jaay lamb, moom loolu la xalaat. Léegi xalaatam moo tax mu dàq xalaatu jàmbur yi. Fu mu ko teg? Waxul Alxuraan a ko wax de, waxul xadis a ko wax. Moom dafa ne moom xalaatam mooy nañ leen tàpp. Man xalaatuma lool.
Mais Alxuraan nee na waxut, amu fi addis wala daal, waxut ni nañ leen kii, nañ leen rey la wax, te yéen reyu leen.
Waaye
Bu fekkee mënuñu leen rey nag, kon nee na waxut ñu def leen, ñu teg leen benn daan.
Loolu moo tax ma ne la moom bunt bu góor jigéen ñi rëccee lay wut, ndax nee na Alxuraan dafa ne nañ rey.
Waaw kay.
Ci yàgg mu ne la déedéet, dama juum, góor jigéen sax lislaam waxul nañ ko rey, góor guy tëdd góor la wax nañ ko rey. Nga ne ko
Na nga si teg bët, am ñeenti seede.
Am ñeenti seede. Xam nga man Fii xoolal, dañ ko fee leeral 18 yoon.
Googa leen reylu.
Ñoom nañ noppalu, ñun waxuñu charia. Loi bi du charia. Lan moo tax buñ ne bëreet rek ñu yóbbu ñu charia, naan ñu lan la Yàlla wax ci góor jigéen? Laaju ñu leen lu Yàlla wax ci góor jigéen. Góor jigéen soxlawuñ sanction bi l'islam wax ci moom, parce que amu fi. Ku ko fi indi kenn du ko mën a appliquer. Ñoom xam gi ñu xam ne mënuñoo appliquer li Yàlla wax moo tax mu puus ñu ko. Moo tax ma ne la ñoom bunt bu góor jigéen ñi rëccee la ñuy wut. Dafa jël lu munta nekk mu indi ko tegal la ko sa kanam pour bëgg boo ne waaw waaw, wax nga dëgg li ma wax. Yow xam nga ne fii dëkk bii loi yi du doxal charia. Nga sanctionné sàcc, charia ne nañ dagg loxoom, nga toog fii di xool ñu defar ab loi bu charia nanguwul, ñu teg ko sàcc bi, nga ne pat. Charia nee na ku rey nit dañ laa war a rey, ñu indi beneen loi bu charia waxul ne ku rey nañ la tëj, nga nangu ko ne pat. Charia ne góor jigéen nañ ko rey, ñu indi beneen loi bu ko war a tëj, nga ne mukk, kenn du ko tëj, nañ def li charia wax, mooy rey. Lan moo tax moom buñ ne góor jigéen mu tiit? Lan la? Boo nee sàcc du tiit. Sanction yaa ngi def gàññ mbooleem loi yi ci réew mi, sanctionné nañ sàcc, sanctionné viol, sanctionné rey nit, te benn sanction dëppoowul ak charia te dérangé wu ko.
Mais moom li ko naqar ne yéen métier maanaam góor jigéen képp, caga ji nekk fi ñu jaay seen bopp, lesbiennes yi, mais yéen daal da ngeen jël point góor jigéen képp ak i moo ko loolu ko naqar.
Waaw, xam nga li tax ñu jël góor jigéen képp aakinoo ko mooy nii ñu ko accompagner ne kenn du ko laal. Looloo tax ñu ne dañ koy laal. Buñ ko bawoon niñ bayee ñépp kenn du ko laal. Mais ñoom lan moo tax yu bon yépp ne fi, Ñoom it ñu ne góor jigéen moom kenn du ko teg daan. Man dégguma ko mu ne daan yin teg ci kuy jaay sa bopp du yoon. Dégguma ko mu ne jaay daan yin teg ci ab sàcc mooy di ko tëj, loolu du yoon parce que charia waxu ko. Musuma dégg mu kaas ko. Musuma dégg mu kaas ne rey nit ñu tëj la kaso, charia waxu ko. Musuma dégg mu kaas ko. Lan moo tax mu seppi góor jigéen kese di ko kaasal ne lii ñu ko teg du yoon? Loolu moo ma jaaxal ci moom. Moom it laajal ma ko loolu, dégg nga.
Moom ab téere, ay téereem la yoroon de, yor na ñetti téere te lu mu wax it day teg baaraam.
Waa, xam nga xam-xam moom du ci téere lay nekk. Xam-xam ci dënn lay jógee, ñu sotti ko ci téere yi. Li am solo mooy nit mën naa tiimub téere te la muy wax du ne ca téere ba. Nit mën naa ñàkk tiimub téere te lu mu wax ci téere yi la nekk, ndax ci dënn ba la ko jëlee. C'est-à-dire, xam lu ma bëgg a wax mooy man porox ndollu bi ñu bëgg a utal góor jigéen laa xamul fu ñu ko teg. Complicité bi nekk fii, complication bi nekk ci utal ko ay daan.
Mais nag kii moom Bu fekkoon ni yërëm na góor jigéen ñi wala wutal na leen porox du leen bëgg a tàpp. Ñaar la ni tàpp baa rey, tëj gi lay bañ, ndax nee na bu leen tëjee dañuy sëy seen biir, dañuy gën a sëy. Moo tax mu ne la tàpp baa rey ko kay, loolu kay lay la nag.
Waaw, xam nga Nee naa la Xam naa Kay daa radical.
moom soxor na si ñoom. Kii radical, dafa radical ci góor jigéen ñi. Tàpp baa rey, tàpp baa rey. Kon dafa radical ci góor jigéen ñi, tàpp baa rey.
Waaw, xam naa radical na lool. Mais xam nga radical gi mooy lan? Heure boo tegee lu munta nekk gën a jafe mooy waa ji naroo ñu teg ko ay daan. Xam nga dafa am benn mbokk mu ne dafa am benn sàcc bu ñëwoon fii Yoof di sàcc. Ndeka Yoof ku fa sàcc, bu ñu la jàppee dañ lay yóbbu, dugal la ci saako, yóbbu la géej, xaw laa yóbbu laaxira. Nee na bi mu sàccee, gaa yi nguufaan ko, yanu ko, jëma moom ca saako yi pour sol ko ci, yóbbu ko géej. Mu romb policier bi, woo ko, ne ko: "Damaa sàcc, damaa sàcc, ñu bëgg maa yóbbu." Maanaam sàcc bi woote gi mu woo policier bi pour mu teg ko ci yoon. Woowu ko pour policier bi teg ko ci yoon, day daw sanction bii. Sanction bu metti bi.
Mais bu àggoon dee moom.
Réew mi amul rey benn, kon góor jigéen mënuñ koo rey. Réew mi amul loi buy àtte charia, kon góor jigéen mënuñoo teg ci moom àtte charia. Réew mi amul loi bu diggee tàpp, kon góor jigéen mënuñu koo tàpp. Waa li nga xam ne amul ci réew mi, mënu fee nekk, boo ne nañ ko ko teg. Mais mooy Assane, loolu kay mooy bu leen ko teg dara. Man xam lu ma d'accord, fi ñu jaarale sàcc, jaarale fa reykatu nit, nañ fa jaarale góor jigéen, coow li jeex. Sàcc bi liñ ko teg du charia, reykatu nit bi liñ ko teg du charia, góor jigéen bi liñ ko teg du charia, ñoo bokk. Beraluñ góor jigéen ñi ab xeex ni ñuy xeexee jaay sa bopp gii. Dégg naa ñu wax ko ñun. Jaay sa bopp, jaay sa bopp gi dañ koy xeex.
Sàngara si nag.
Ah.
Sàngara si.
Même sàngara si. Mais Assane, fukki janax mënoo koo nappandoo ci benn pax. Xam nu mel. Nga toog fii di def émission, ñu bàyyi la ba nga wax ba pare, ñu ne la: "Waa Assane, yéen moom xanaa ci charia rek ngeen di wax, du ngeen wax ci rey nit." Ëllëg nga def di émission wax ci rey nit, keneen ñëw na la: "Waa Assane, yéen lu tax du ngeen wax ci police yi nekk ci tali bi di taxawaalu di ger? Kon seen émission bi baaxul." Parce que di nga ci mas a wax, parce que émission thématique nga yore, day teg ay thème rek di dem. Dina am bés nga yegg ci thème yooyu. Gis nga porox ndollu yin ñuy wutal ci loi wu charia te loi ci réew mi àtte woowu ko, loolu ab xeetu rëccal góor jigéen la ak xeetu fu ngeen koy tëj ci kaso. Ñun dégg naa ko démb, ñun liñ jublu ci budget bu tabax kaso góor jigéen, jubluwaay bi mooy ñun Ànd Sàmm Jikko Yi du ñu ay expert, laaju ñu xaalis pour ñu tabaxi kaso, déedéet. Dama la bëgg a woon ne ñun buñ ñu laajee xalaat, jox ñu budget, ñu wan leen ko tabax kaso noo koy defee. Mu ne léegi xaar leen ba tabax ay kaso ba pare ngeen door a àtte góor jigéen. Man nag bii défenseur man moo ma jaaxal. Léegi lu tax mu ne nañ xaar ba tabax kaso doog a àtte góor jigéen?
Day bañ ñu yàq ña fa nekk.
Léegi Assane, nga defe ne góor jigéen boo ko tàppoon ba pare, defal ko bracelet, yóbbu ko këram, boobu lay gën a neex. Ki bëggoon a nekk jigéen ñu koy séyee, nga tàpp ko kay mu noppalu sax, dootu jógal benn yoon. Nga defe ne kooku mënul woo ay góor di leen entrer ci kër gi, ñu koy fekk si di ko sëy. C'est-à-dire moom loolu xalaatam la. Léegi xalaatam bi téere la ko bëgg a def, te moom xalaatam bii mu wax, ab góor jigéen boo xam ne day dem ñu di ko sëy, far nga tàpp ko mu noppalu nag, nekkub jigéen, toog këram, takk bracelet, dootu buusee. "Allo diw, maa ngi ci kër gi, ñëwal." Nga ñëw sëy dem ñibbi.
Lii de la Lamine santaane.
Subhanallah.
Lii la santaane fi. Toog leen seeni kër, takk seeni bracelet, ñu tàpp leen, noppal leen, dootu leen a jóg. Ngeen di woo góor ñi ñu leen fay fekk.
Ah.
Ndax loolu xalaat la. C'est-à-dire man li ma gëm mooy bu dara desul lu dul ñuy génne ay sew-sew ci xola, gis nga sàcc lii ñu ko teg. Bu ñu neexoon boo tegoon fii loi bi condamné sàcc, ma indi ci xalaat bu wuutee xalaat bi ñu ko teg. Boo indi woon fii loi bii ñu teg nii ku rey nit, ma indi ci xalaat bu wuuteeg lii ñu ko teg. Loolu xalaat la, du jeex. Sa émission bi, tur wi nga def nii sax xalaat boo ko tegoon fii mën naa am ku ñëw ne mais lu tax nga tuddee ko ci ngeen bokk?
Waaw.
Daan ne mënoon naa tudd nangam. Xalaatam la. Mais yow nga am sa xalaat bu wuuteeg nit ñi, nga ne li nit ñi xalaat warul am parce que sa xalaat nekkul loolu. Góor jigéen mën nañ ko wutal ay kaso. Waxoon naa ne fii kaso góor jigéen soxlawul ñu leen di boolendoo ci benn néeg. Lan moo firnde ne ñaar ñin tëj ñoom dañoo bokk benn néeg? Mais kaso am na isolé, am na kaso ñoo xam ne am na benn melokaan boo ko melee sax dañ lay ber. Même affaire terrorisme bu ñu la fa jàppee sax dañ lay ber. Loolu ñu yore affaire kaso yi mën nañ ko garder. Defarlu ay barab yoo xam ne spécial pour lii barabu góor jigéen la. Loolu
daa bëgg ñu defar ko ba pare.
Non, soxlawu ko parce que amuñu urgence bi. Kooku defar ko mën na bañ a coûter sax weer, Assane. Kooku defar ko mën na bañ a coûter sax une semaine. Fu ñu denc góor jigéen te sax di leen yóbbu ca tool yi ñuy liggéey di wàcc, nga dugal leen ci Moo ëpp njëriñ foofu nga teg leen ci ab néeg ñu nekk Voilà, amul benn sens.
tëj seen xuuti xaata yi. yóbbu leen ñu liggéey dee gën, waaw. Baax na.
Xalaatam daal la wax, mais xalaat boobu ñun ànduñu ci ñun tamit. Ni mu ñàkkee ànd ci loi bi, ñun ànduñ ci xalaatam boobu parce que jàpp nañ ne tàpp bi du solution, day dooleel góor jigéen parce que day gën a tax waa ji am jot toog këram, takka bracelet di woo góor ñi ñu ko fay fekk, loolu dooleel góor jigéen la.
Ah, xam naa ne kon après dina xoolaat lu mu siy teg. Moom wax dëgg Yàlla sunu sëriñ, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf sëriñ Assane.
Looy jox gaa yi?
Waaw, li ñu leen di jox rek mooy ñu bàyyi xel tabaski, xam ne tabaski moom du farata. Sunna la nag bu war, bu diis, bu bari ay yiw nag. Waaye nañ ko def ak ndànk parce que benn bés kese la, bu añ bi weesoo rek tabaski jeex na. Ba pare nañ wàcc niveau bi ñu def ko ak jaamu Yàlla.
Jeex na.
Maanaam tabaski jaamu Yàlla la. Nañ jiital yiw wi ka noos gi. Su ma amul yére bu rafet ma ne tabaski neexul. Su ma amul xar mu duuf tabaski neexul. Déedéet, lan yanaala Allah luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Ki am Yàlla kookoo am tabaski. Lu yàpp wi duuf duuf te ragal Yàlla lalu ko, amoo tabaski.
Day ndeysaan.
Kon nañ beesal yéene ji, tuddee ko ak jaamu Yàlla goo xam ne xéewal gu neex la nag, ak jaamu Yàlla la gu Yàlla dugal taar ak bànneex. Ñu santee ko Yàlla, ñaan Yàlla ñu fekkee ko déwén. Te Yàlla na ko ñëpp am.
Kon ren yaa ngi joxe rendez-vous kañ?
Yaa ngi samedi incha Allah.
Samedi.
Samedi bii di ñëw.
Loo fas yéene waxtaane ak koy dalal?
Ñi ngi bëgg a dalal oustaz Cheikh Tidiane Tandian bu RDV.
Allahu ponkal.
moom lañ Dalal, waaw, ponkal mi, waaw, nga xam ne moom muhaddis la. Tabaarakallah, Sénégal Ah, lool.
yëpp émission ba dina neex moom.
Dinañ jaar ci yu bëri ci gaa yi dàq xadis ak ban xadis moo wér ak bu wérul ak. Danañ jaar ci tabaski yi ko waral ak waaw yooyu daal incha Allah dinañ ci.
Macha Allah. Gaa yi kontaan nañ.
Ah.
Imaam Ababacar Sylla ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di rafetlu xam-xamam, di rafetlu it taxawaay bi nga xamante ni amee na ko si réew mi ak sénégalais yi niñ ko fonke. Sénégalais yi niñ doyloo xam-xamam, yaakaar naa sànq rek ñu ngi la koy témoigner.
Wallaay, wallaay.
Sénégalais boo wax mu ne ah, imaam Babacar moom lu mu wax rek ànd naa ci, ndax du si topp bakkanam. Bu doon topp sa bakkan moom weesu nga fii, waaye yaa ngi topp di imam te ngaa topp sa bakkan tuuti. Ah, waaw, baax na rek.
Damay topp sama bakkan rek nag, dañoo xamul rek waaye.
Toppoo sa bakkan, yaa ngi si téere yi suba ngoon guddeeg bëccëg.
Xam nga ne kuy lekk di naan di nelaw koy.
Say nelaw doyut imam, léeg-léeg mu am waaye la guddi message nga nekk si kii te boobu maa ngi sama bakkan. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom dëgëral ko bu baax a baax te sunu borom sàmm ko moom mboolem ñi mu àndal liggéey bi. Maa ngi siyaare bu baax délégué Amar, moom it di taalibe Serigne Saliou, di jàmbaar lool si réew mi, tey di jàmbaar lool si nii nga xamante ni mooy procès bii. Wax dëgg Yàlla liggéey si liggéey bu am solo, waaye bëgg Serigne Saliou lool. Léeg-léeg di dem barabu Serigne Saliou jàng ay xasida ñëwaat, fajar muy yeewu di jàng ay xasida, lépp mu def ko ngir Serigne Saliou ak yar gi nga xamante ni yar nañ ko ak fi mu bokk. Moom délégué Amar ñu ngi koy ñaanal sunu borom defal ko ndam. Serigne Fallou Goumbala, jërëjëf, kontaan nañ si sa taxawaay, sa liggéey rafet na lool, jàmbaar nga.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.